Bismillahirrahmanirrahim
Mbokki amateur yi, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DER/FJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la. Journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përke war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Simon war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sa Yaram moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi, J'adore, ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moussa Sy Moussa Sy daal, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw yal na leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am te ñu ñëw fii si Géejawaay fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson Junior, di ko félicité bu baax a baax ci victoire bi nga xamante ni moom la jógee ci diggante ak Bombardier. Di félicité waat Bombardier, kon nañ ko waxee rek, 30 ans de règne, 95 la dugg ci làmb, donte boobu ñun fekk ñu fi, mais di ko ñaanal bu baax a baax, parce que mbégte la ñuy am le fait que tey ñu fekk ci li nga xamante ne moom mooy retraite bi nga xamante ni am na ko. Di ko wax rien à dire, 30 ans zéro tâche. Mu nekk nag koo xamante ni dafa bëreek ay moromam, bëreek ay makam, ay magam, tey mu may ay rakkam wala ay doomam chance. Mu mujjee ki nga xamante ni moom mooy Jackson. Coow li bari na, le fait que Jackson, Bombardier buy bàyyi waroon na koo bàyyi ci yeneen mbër yu mag, mais par chance ci Jackson, kon ni ma ko waxee rek, mu nekk xale boo xamante ni dafa prouvé, def ay preuve am ba egsi fi mu egsi. Waxam bariwul, mais jëf ji bari na. Ñu koy félicité waat bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla carrière bi gën a réussir, victoire yi gën a bari. Di wax daal mbokk internet yi, di leen jaajëfalaat, ndax nee naa leen gis naa leen message yeeg yëpp, mais di leen wax rek dama tawatoon, mais buur bi ñëwaat na. Maa ngi lay ziar, champion.
Fatma, maa ngi lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di ñaan suma yaay fu mu tëdd Yàlla na gën a fu mu jógee, di ñaan mère Awa ak père Bakar Seck ak Imam Ndiaye, Yàlla na Yàlla yërëm, di ñaan suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, sama kilifa, sama lépp, yaa mu yàgg fi lool te wér, di ñaan suñu capitaine maam Cheikh, di ñaan maam Babacar, di ñaan Moussa Diine yëpp ak Moussa Dar yëpp, di ñaan waa Guèye, waaye tamit waa Buun, xam nga waa Waalo, képp kuy Waalo Waalo ñoo lay ñaanal, di wax Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal tamit xam nga suma gaay yëpp, ku mel ne ñoom am Baba Laay Diop, Sadibou Grand V dem Xalil KBC, xam nga Bamba Xarim, waaw. Di bëgg tamit Babacar France, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, Fallou Fall Touba, xam nga di bëggee ñëpp daal. Ñooy suma gaay ñoom Maam Góor États-Unis, xam nga gaay yi jàpp si combat daal. Seex bi tamit, xam nga Ali, ñu ngi siy bëgg bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan suma doom day Elton, dimanche war a bëree, yal na ko Yàlla may ndam. Di la ziare itam Fatma bu baax a baax. Kii la Fallou Ndiaye rek.
Ñëwagul de.
Ñëwagul de. Fallou dina ñëw. Dina ñëw, fii laay dàqee sax moom bu ngaa, waaw, mooy loolu noonu.
Nuyoo bi am na solo, mais bala ñoo ñëw ci li nga xamante ne muy sa combat ak Bombardier, un an nga toog di ko entraîner.
Waaw, dama jógee si Lac Rose, xam nga rek am defet bi métti ma, xam nga mu tombeel saison bi tëj, man leelu dem entraîner ñi. Presque commencé naa mois d'août ba léegi nii, mois d'août ba léegi presque un an la. Waaw, mais nag yooyu bëggoon nañ ci ay combat, mais peut-être combat yi moo sotul, ñu ma bëggoon, ñu ma bëggul woon, xam man ñi ma bëgg bëgguma leen. Peut-être nag Yàlla dogal ko mu nekk fin saison bi, xam nga mu war a mën a taxaw quoi. Mais man ba ma entraîné, ba ma jógee Lac Rose, entraîné naa 3 mois, ñëw ñu proposé Moussa Ndoye mu bañ, ñu proposé ma Coens mu bañ, ñu proposé Ama Neex mu bañ.
Waaye mais moo indi entraîné un an yoo xam ne amoo combat am.
18 combats, 15 victoires, 3 défaites. Ban jàngat nga ci am? Kon li nga wax, 3 personnes yooyu ñu proposé leen ñu bañ, mais ban jàngat nga ci am ci carrière bi, le fait que Jackson durant ba mu nekkee ci làmb ba jusqu'à présent?
Waaw, carrière bi daal leen rek mooy man defar waruma te man ku war a góorgóorlu laa quoi. Boo amul affaire yi, boo si amul tonto, amoo si papa, amoo si bàjjan, xam nga daan rek moo la jig góorgóorlu entraîné. Mais man lu mbër di def, man sama morom lu ma am sama carrière, sama palmarès, amul sama morom bu ko am, wala booy am xanaa caat yoof ngay wax, mais fii kenn gën ma fi baax palmarès. Waaw, man su ma fiy xool palmarès, xanaa caat yoof laa wax la xaw a yema palmarès. Mais peut-être nag ay coow làmb ay kii dina tax sax booy di yëkkati mbagg ak yooyu noonu, mais lu mu fi def ak ñi ma daan ak victoire yi ma am, amul sama benn morom bu ko am, oui.
Ci biir loolu kon li nga wax sànq, tey ñu proposé la Moussa Ndoye mu dem jëli caat, ama neex mu jël caat, jël ñaa bu ndaw, Quench dem jël mbay guy gi. Ñu gis ñooñ tamit ay combat potentiel lay woon ci yow, mais ñu gis après critique yi, le fait que da nga leen fee bàyyi dem jëli keneen. Tey critique yooyu da nga ko déggee?
Waaw, peut-être xam nga tamit man dama yar famille, yar njaboot, xam nga war leen dundal tamit. Du ma fi gis combat, xam nga ñu may wax ay nit nangu ñu bëri ñoom may xaar quoi. Te bu yàlla def nañ sax man ñi ma doon ñaan, ñi ma doon bëgg a bëre sax, kin ma jox moom moo leen gënal foofu. Waaw, par chance, waaw, parce que man gëmoon Bombardier dina ma may chance, mais su ma doon bëgg ku ne sañoon, ñun ñëpp ku sañoon bëre ak Bombardier, mais yàlla si man la ko jaarale quoi. Kon sant yàlla bu baax. Des fois nga bëgg dara sax fekk xam ne du gën si yow, fekk li yàlla doon la dencal mupp foofu waaye.
Combat bi nan la taxawee? Parce que avant boobu sa combat ak Mbaye Guèye la woon, Alburax bëggoon combat boobu, mu nekkoon combat boo xam te ñi ngi doon xaar pour mu taxaw, par chance bu jël Quench. Mais après combat boobu nan la taxawee, sa combat ak Bombardier? Parce que ñu bari fooguñu ko woon, parce que gis nañ jour ba nga ko doon défier, su ma juwul maa la jël, gars yi jàpp ne Jackson day xaru, gars yi jàpp ne ay tooñ la. Mais combat bi nan la taxawee?
Waaw, dama demoon ba sës bi moom ko sës bi si adversaire quoi, waaye ñu proposé ko moom tamit mu nangu quoi.
Ba fekk Mbaye Gouy Gui dem jëli Quench.
Waaw, fekk na boobu Mbaye Gouy Gui Quench taxaw na quoi. Fekk man Mbaye Gouy Gui nañu gën nañ njëkkoon wax sax, mais moom ay détails quoi. Affaire de ménagère rek, ay Aziz, xam nga mooy loolu noonu. Du ma dellu si détails yooyu noonu quoi. Léegi si problème ménagère bi ak Aziz ak yooyu noonu la quoi. Détails yooyu noonu. Léegi Mbaye Gouy Gui dem jël Quench, léegi moo xam ne man amatuma adversaire quoi. Ñu jox ma Bombardier, Bombardier nangul loolu noonu. Di ko si félicité bu baax a baax, grandeur boobu noonu bu def noonu waaye.
Bombardier nangu, mais combat boobu psychologiquement nan nga ko doon préparé? Parce que coow li bari woon na, Jackson mënul daan Bombardier, ñu bari dañ ko doon wax, ay chroniqueur, Jackson Bombardier mi bëreel, su ko Bombardier daanee mooy carrière am yàqu na, ak détail yooyu noonu, psychologiquement nan nga doon préparé combat bi?
Waaw, man lu may wax chaque jour rek, gis nga Sénégal boo fa mu mandat fort doo fi nekk. Ndax booy lire commentaire, xam nga, déglu yenn défaillants yi, xam nga yow doo kii quoi, doo nekk. Da ngay am mental fort rek, xam nga, di boole lu la neex lu la naqari yëpp, nga dund sa vie, xam nga, xam nu la arrange sa vie nga dundee noonu. Mais critique mënul ñàkk si nit, waxuma la sax mbër, mais dans la vie foog critique nga si am, nga si jàngat, xam nga. Ñii dinañ la critiquer, ñii dinañ la wax, mais waroo dëkk si menn buur ñu lay wax lu neex chaque jour. Mais critique yooyu nag moom moo lay def mbër, moom moo lay def jàmbaar. Si critique yooyu si ngay nekk bañkat, xam nga, mooy tax nga gën a dem entraîner, moo tax nga gën a fonk fi sa bopp, si nga xam tamit ñi la bëgg ak ñi la bañ, comprendre si nga xam fi nga toll nit ñi tamit. Waaye loolu daal jom rek lañ yokk. Waaye waaw.
Nga voyagé ñëw indi état de forme boo xamante ni ñëpp dañoo apprécier. Ñu gis shooting yi tamit génn, Jackson amul graisse, état de forme bi, doole bi mu indi, travailler ko yomboon na?
Non, yombul nag, yombul te nekkul liggéey rek moo ko def, loolu xaas a koy def quoi. Di nga def sa yaram xaas bu bëre pour am loolu noonu, di nga bàyyi temps bu bëre concentré sa entraînement. Donc kon xam nga maanaam ñun loolu bañ bañ bañ, boo ñu xoolee xam ne ñun mbër nañ. Loolu ñàkk nangul ñàkk nangul, buñ bëree nga nangul ñu, buñ simmeekoo nga nangul ñu. Peut-être mais nag ki la bañ daal loo mën di def moom du la nangul quoi. Mais loolu moom nekkul woon loo xamante ne lu ndaw la, entraîné boo xam ne un an yoo xam ne teggoo sa tànk. Waaw, loolu xaas da koy def tamit, ak am jom di entraîné lu métti da koy def tamit.
Ñu gis seen face to face yi, Bombardier donte daan nga ko, mais combat bi da koo préparé. Ñu gis ni entraîné na, moom moo ko xel boppam. Ñu gis face to face yi tamit nga attaqué ko. Jackson lu mu doon wax da koy def, mais ci attaque yooyu di ñëpp gis nañ am na respect, mais Jackson li mu doon gëm loolu la.
Waaw, lu ma gëm laa doon, parce que man xale laa tamit quoi. Di jàpp naa ne tamit, xam nga, koo xamante ne muy dugg si làmb, yow daanaka yow bëree say at, comprendre nga? Kon boo ñëwee waroo, pour ma waroo mën taxaw moom sax. Jàpp naa làmb ju mu bëre moom sax dafa yàgg, xam nga, mais peut-être conseil laa ko bëree quoi.
Waaw, mais man waroon na mën a gën a gaawee noonu sax pour man quoi. Lépp si entraînement, xale lépp xale koy def. Ñun entraîné nañ, mën ñu entraîné un an ñëw dem xel mën nañ daan Bomba, mën nañu daan Bomba. Fu ñu jëm tamit moo gën a métti Bomba foofu. Kon bu ñu amee xel mën nañ ko daan, mën nañ ko daan, kon nañ bàyyi bëre quoi.
Combat bi da nga écarté mystique, ñëw indi sa fit ak sa doole. Lan moo tax combat bi dugaloo ci mystique?
Non, ñaanul naa kay, ñaanul naa de.
Non, Jackson, Jackson, yow mi ñu xam da nga doon folklore rek def soobu jaune beetu, mais Jackson dañ daan gis nga takk, mais Jackson combat bi moom da ngaa écarté mystique.
Non, ñaanul naa ko, mais peut-être xam nga affaire daal.
Mais ni nga doon def defoo ko.
Waaw, dama doon def, wàññi naa si bëre, mais entraînement daal mooy dëgg, moom moo njëkk, moom mooy mujj. Entraînement gëm-gëm, entraînement fit daal mooy lépp. Mais ñaanul tamit parce que stade bi ñu lay seeraan la ñëpp xam nga. Te musuwaay, waaw, di nga ñaan bët yeeg yooyu yëpp waaye.
D'accord. Li ñëpp di wax mooy Bombardier waruloon may Jackson sens, mënoon naa may ñu ko supérieur.
Ñoo koy wax.
Loolu noo koy gisee?
Waaw, bu nit moom ku la nangul lu ko yé du la yéene jàmm.
Mënoon naa may keneen.
Maanaam wala luy mayoon na la may keneen. Bombardier moom nekkul dafa ñëw rek may ma chance. Bombardier yàgg naa, non, yàgg naa wax ak man ci man loolu ni kii champion lay doonee. Yàgg na maa nangul. Kon su ma mayee chance, war na ma may chance. Bu ñu xool sama faux pas ba def ci Lac Rose bi ñu bëgg ma critiquer si loolu noonu. Comprendre nga? Man lu ma def sama morom def ko si làmb ji. Wallaahi azim, lu ma def ñu ma teg la daan leen sama morom ak temps ma toog daanoo ma ko, sama morom def ñu si làmb. Peut-être nag gars yi dañuy am ay bàjjan ak ay tonton si làmb ji, ay ñu leen di waxal ak di kii. Man nag kenn du ma waxal, man sama lépp mën naa ko jëlee. Man su ma doon bëreet géewaay ak buuna wala yëpp toog, man ma dem jëli ko ñëwaat. Am naa gëm-gëm boobu quoi.
D'accord, am nga gëm boobu ci géew bi. Ñu gis da nga gis Bombardier dugg ci géew bi, nga gën a am confiance. Confiance boobu lan la?
Waaw, wax dëgg yàlla moom si mee ko man dama ne moom kii moom mën naa ko def benn voyage quoi, am confiance si moom, am confiance yi mën naa ko daan vite fait quoi. Waaw, dama jàpp ne man maa gën a pare rek si physique ak si lépp. Jàpp na maa gën a pare te jàpp naa ne kii fu ma ko jàpp war man tëdd. Waaw, mais tamit xam nga rek bu la ñëpp conseillé, xam nga il faut nga jéem a def lu lay conseillé, ne may ko temps, xam nga jëlee sa temps tuuti. Xam nga loolu nag laa noonu nag laa mënoon bëree démb quoi.
D'accord. Jackson, pour une première fois nga bëri combat bu yàgg, Jackson da doon attaqué def li mu doon, mais sa combat ak Bombardier sa loxo jugul, léewtoo nga ak moom, xool adversaire bi lan la, taay bi wala Bombardier da nga rusoo na, da nga ko rusoo na dóor, lan la?
Non, du question de loolu sax, lamb ji moo laajal loolu te man wax dëgg yàlla moom man bëggoon naa bëreeg moom ba daan ko te du ma ko dóor. Yàlla xam ne loolu moo new sama xol. Waaw, su ma doon ñaan sax loolu laa bëggoon naa bëree ba pare moom, billaay wala taa du ma ko dóor. Loolu moom laa décidé woon te loolu la yàlla def sa tamit quoi. Mais wallaahi azim loolu laa doon wax te loolu laa doon ñaan. Bëggoon naa bëree ba daan ko te du ma ko dóor, waaw.
Après nga bëree ak moom daan ko.
Waaw, ma bëree moom daan ko si fair play, yëkkati ko, xam nga xam ne tamit mooy loolu noonu, moom kilifa la beneen bis tamit, xam nga référence si làmb daal. Waaw, def na lu ne si làmb. Yaa jàmbaar dëgg na, ku def roi des arènes deux fois, daan Balla Gaye deux fois, daan Modou Lo. Ko waxuma daan ko, mais bëreeg mu bokk sa palmarès rek, loolu la xéewal la quoi. Kon santaat nañ yàlla bu baax, di ko ñaanal jàmm tamit, di ko ñaan MMA bi mu jëm, yàlla na ko suñu borom defal jàmm, yàlla na si am ndam, yàlla na si dem ba mel si nu mu mel si arène nationale bi nii. Waaye ñu ko ñaanal bu baax daal.
D'accord, da nga ko wax merci grand, merci grand, da nga ko wax.
Ah, daa nga merci kay.
Non, merci boobu pour lan la? Parce que dafa xaw a jur benn critique. Merci boobu pour lan la? Da nga ko doon remercier le fait que mu jox la chance wala lan la?
Ah, mais ku la defal lool may la chance kay, xam nga nga daan koo pare, da ngay féliciter, da ngay merci, encouragé ko, nga jërëjëf. Merci mooy jërëjëf rek. Ah, moom moo ma defal lool, may ma chance bu rëy boobu noonu, ma ñëw yàlla defal ma si ndam. Même su ma si yàlla defal woon ndam sax, dama naan merci, dama naan jërëjëf, parce que tamit xam nga ñaata nit ñoo tolloo woon man bëgg a bëre moom. Du jeex. Sama ñaari moroom ñoo bëggoon bëre moom, bu sañoon ba mu may leen chance, mu may ma ko man, kon du ma ko sant. Oui.
Beneen polémique bi, déwante bi nga doon déwante ak moom ci géew bi xaw naa jur polémique, loolu lan la woon?
Non, man soq ba may bëree moom sax def naa ko noonu. Man ku may bëree ñaar teg la dënn la, wax la wax bu sew suuf. Waaw. Ñu doo am dara, ponkal daanu ma tourné tourné nii sama supporter yi. Waaw, mais xam nga des fois gars yi mën nañ jël lu leen ne dagg ko montage ay seen affaire détail, mais ba ma defee nii ba pare dama ñëw tourné nii supporter yi nii ponkal daanu ma. Waaw, man fi ma toll, man Bombardier fu mu toll, man waaye yow man numéro Bombardier dama ko am ay wax leneen ay détail. Moom di moom muy grandeur, man may man neen ma nekk bañkat.
Parce que defoon na ko ci rek daan ko ñëw dafa ko.
Waaw, yooyu.
Booy yi ku ko ci daan.
Waaw, loolu fa lañ toll, xam nga instant bi, xam nga bu ko Reug daan ñu wax loolu, Franc daan ko ñu wax loolu ci sunu daan ko loolu. Waaw, nan ko min ne baax na waaw, baax na, waaw, baax na, bi baax na, waaw.
D'accord, léegi ñu gis Jackson, Bombardier kon démb li ma wax, le fait que Franc daan na ko, Reug Reug daan ko, Jackson daan ko, ñetti booy. Ñu dégg Père Ngagne mu wax même wax moom ay combat yoo xamante ne moom cité na ko démb, muy Père Ngagne. Mais bala ñoo ñëw ci loolu, Bombardier ñi ko daan ñëpp dañoo jëm ci kaw. Jackson amoon na ñoo xamante ne ñoo nekkoon sa ginnaaw, lim nga leen sànq, ñu doon dox seeni combat, ku ci mel ni Ama Neex, Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi. Jackson, est-ce que boobu noonu da koy bàyyi si ginnaaw jëm ci kanam?
Non, nit moom boo sañoon lu rëy rek ngay am. Waaw, ñun moom ñoo ngi fi ak làmb, ñoo ngi fi suñuy staff, xam nga. Di wax daal ñoo ngi suñuy entraînement si kaw. Waaw, di wax daal gars yi bu ñu waxtaanee laxaat rek, laxaat bu woowee am ñu déggoo si kàddu rek, après man nice quoi. Man laxaat su ne moom bëre yaaw jaal, sama bëre yaaw jaal. Yeah, man daal kenn laa fi ñaan suma ñaan muy le roi des arènes Modou Lo.
Yéen booy yi li gars yi def ngeen bëgg ko def, Ada Fass def na ko démb, Diop 2 def na ko. Yéen dafa mel ni da ngeen a bëggatul bëre seen biir, bëgg a dem ci.
Waaye booy ñaan fii ñoom dañoo yor dara, kenn fi yor dara muy Modou Lo, moo fi yor roi des arènes, moom la ñuy ñaan bu ñuy ñaan. Ñun kenn yoru fa dërëm.
Yéen booy yi des na. Démb Père Ngagne nee na sa combat ak Ada Fass logique na, mais nee na Ada Fass du ko jël.
Waaw tamit xam nga tey moom gars yi ñëpp xamante nañ suñu biir, booy yi demee wiiri wiiri bi yëpp ku ne xam na sa morom quoi. Waaw, ñoom ñëpp, mais ñoom ñëpp ay champion lañ. Mais wiiri wiiri jaari ndaare lamb yi fii ak 2 ans bàyyi koo bañ laal di nga laal sa morom wala doo bëri wala di nga génn ñibbi.
Nga ne?
Fii ak 2 ans laa la wax, koy daw di nga ko bëre moom wala di nga bàyyi.
Kon jàpp nga ne yéen ñëpp di ngeen
Ñëpp di leen bëree, ñëpp ñëpp yéen Yàlla dafay jàmm rek. Ñun ñii ñëpp di leen bëre suñu biir. Ndax mag ñi dañ fi gisa Balla Gaye dafa ñëw génn fi ay ñoom Tafa Gueye, xam nga, génn fi ay ñoom Baboy, ñun ñu ñëw génn fi Bombardier, xam nga. Ñoom Balla Gaye dañ fiy jógee, ñoom Eumeu Sène dañ fiy jógee, xam nga. Man mi dama fiy jógee, xam nga, dañuy pousse ñeen ñëwaat rek, loolu kese la. Waaw.
Ah, kon daal noonu la fa demee.
Noonu la ba dee, ah waaw.
Mais ñu naan da ngay xaar Franc ak Eumeu Sène.
Man xaaruma kenn, déggoo la, su ma amee ku may ñaan, man Modou Lo laa ñaan sens. Moom moo yor lu ñuy ñaan, moom moo yor lu ñuy maye, moom lu ñuy joxe.
Bu fekkee da ngeen a bëgg a dem ci Modou Lo, est-ce que tamit?
Parce que moom moo, parce que non, parce que moom moo yor lu te Modou Lo sax yow moom da war a xaar saa bi comme ñu ñaar, mooy sama idole, mooy sama lépp, mooy sama kii.
Jaaxal te yaa Modou Lo da ngeen a nuroo.
Waaw, léegi comme moom dem na ba àgg, léegi da bàyyi ma ñëw ma continuer, man ma continuer affaire rek.
Mu jox la ko mu mën a continuer.
Waaw.
Mais comme parce que à part Modou Lo.
Lan sax naan xam nga xaale may toogal. Yooyu ñoo xam naan.
Ah waaw, xaale moom mu toog.
Waaw, mu toog.
Léegi si daal di ñëw.
Waaw.
Kon yow à part Modou Lo amoo fay adversaire?
Parcelle. Ah, amaguma fa adversaire de, yaakaar naa moom.
Amoo fay adversaire?
Non, yaakaaruma ko nag, wax dëgg Yàlla amaguma fa adversaire moom. Amaguma ko fa rek, gisuguma ko fa rek kon.
D'accord. Balla Gaye nga déggante ak moom keroog, waa géej waay ñëpp sotti si la, Sa Thiès, fils de Balla Gaye yëpp ñëw tey, ban satisfaction nga am ci loolu?
Waaw, di kontaante bu baax a baax, di kontaante Sa Thiès bu baax a baax a baax a baax. Xam nga xew rek nit ñëwal la, la fa neex. Wax dëgg Yàlla waxuma ko, woo ma ko, mais dama xam nga mu jël initiative ñëw, xam nga, wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy sant bu baax Sa Thiès, fils de Balla, xam nga moom tamit moom mention spéciale fils de Balla, moom bàyyiwul benn mbër géewaay, mbër bu ndaw sax bu xewle mu demal ko moom, loolu amu si morom quoi. Suma papa, suma xarit, suma lépp muy Liiru Jaan. Liiru Jaan tamit ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, moom mention spéciale, amul morom si géewaay. Baye Ma Ndiaye tamit, xam nga ñoo ngi koy bëgg bu baax a baax a baax a baax. Ñoom Ardo Parcelle, xam nga waaw, gaa yëpp ñëwoon si open press bi. Poutine waaw tamit, xam nga ñoo ngi koy bëggee, suñu deret la waalo waalo, xam nga ñoo ngi koy bëggee ba Bokar jëmbal tamit, xam nga ñoom Duwaar Pël, xam nga.
Mais waa gars yi dañoo ñëw sotti, waa Yëmbal dañoo ñëw sotti, waa kii waa Buur ñëw sotti.
Waaw, man ñooñu waaw, waa yëmbal maa pële yëmbal, man yëmbal pële ma foofu dara de. Yëmbal man yëmbal sama yëmbal la, buun sama buun la, xam nga. Malika waaw yëpp, xam nga mooy loolu noonu. Waaw, bëggee ñoom Papa Ji ba Alioune Seye, ñoom ñëpp gaan, xam nga. Yal na Yàlla defal jàmm daal. Mbër gi waaye ñoom Dame Junior tamit, wax dëgg Yàlla, xam nga. Mass ba mu daa waaw. Dame kenn amul fay moom wax dëgg Yàlla, booy bu baax la tamit, waaw mooy loolu noonu daal. Oui.
Balla Gaye lan la wax ci ko?
Jaga Doola tamit, xam nga. Moom tamit mention spéciale, waaw. Di féliciter suñu rakk, suñu lépp, bébé guy gi, xam nga. Maawa Junior, waaw, Jules Diène tamit, xam nga.
Démb kay géej moom neexoon.
Waaw, dem moom liiru kontaan, dem moom liiru jooyoon.
Dem sauvé nga honneur bi.
Waaw, gis na noonu la ko Yàlla dogalee woon, xam nga, di encouragé Thiat, xam nga, di encouragé tamit Omar, xam nga. Balla moom ñoo ngi koy bégee bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm tamit, xam nga, di ko ñaanal Yàlla am tawféex, Yàlla na am wér tamit, xam nga. Di wax tamit mooy suñu mag, mooy suñu lépp. Waaw, ñun ñoo ngi ci ginnaawam, ñoo ngi ci ginnaawam tey, ñoo ngi ci ginnaawam suba. Di ko wax amul bàyyi, amul découragé, amul dara.
Daa war a bàyyi.
Xanaa muy bàyyi, bu bàyyi xam moo ko jox dépense, moo ko yore këram. Balla tollagul fu mu bàyyi. Balla ay Bombardier ñoo ko mag, ay Gris Bordeaux ñoo ko mag, ay Eumeu Sène ñoo ko mag. La ma wax ñoon nan bàyyi, ñu kenn bàyyi ko si. Peut-être nag carrière moo gaaw rek, mais Balla ba tey mën na bëree, Balla ba kenn mën ko si.
Kon na ñëw bëre, na ñëw nekkaat si, xam nga, na faju wér, ñëw ñu nekkaat si. Waaw, ñëw xëcc ay rakam yëpp, def kii waay benn quoi. Gars yëpp ànd entraîné, jàppale ko. Moom mooy Balla, mooy léppay géewaay, mooy capitaine te ñun ñoo ci ginnaawam. Suñu mag, suñu lépp muy Lac de Guiers tamit, xam nga, ñoo ngi koy ñaanal jàmm tamit, xam nga, di ko wax yàlla na yàlla may combat. Moom tamit ku baax la, wax dëgg yàlla, ku sonn si ñun la. Lac de Guiers ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax, yàlla na ko yàlla defal jàmm daal.
Franc Eumeu Sène, noo gisee combat boobu le 3 août la, Jàmbaar Production? Nan nga gisee ñoom ñaar seen face à face?
Waaw, combat bu neex la, que le meilleur gagne.
Mais noo gisee ñoom ñaar?
Waaw, combat bu nar a neex la quoi. Waaw, Eumeu Sène bëgg na combat bi te gis naa mi ngi yëg din, mi ngi def lépp. Franc tamit wax dëgg yàlla am na doole tamit quoi, te pare na, parewul sax pour daanu. Waaw, te Eumeu Sène combat bi xam naa combat bu ko bëgg, combat bu ko ñor la. Mais lamb ji daal xam naa ne moom nar na nekk lamb bu neex a neex a neex a neex. Waaye di ñaanal yàlla na si, waaw, di ñaanal waa jàmbaar.
Ci xeex.
Yaakaaruma ko nag quoi. Yaakaaruma mu jeexee xeex. Si bëre laa gën a foog, waaw. Yaakaar naa kenn dóor kenn yor suñu bëre.
Mën naa yàgg combat bi.
Non, gëmuma mu yàgg nag. Gëmuma mu yàgg noonu. Ba Franc xam naa instant fu mu toll ak fëgg bu muy demee tamit, xam nga, te Eumeu Sène tamit daa doon bërikat la. Combat daal gis naa daal dóor kenn ki ñëw joor mu bëre mu jeex. Noonu laa gisee combat, waaw.
Maa ngi lay kontaanee bu baax a baax, di la ñaanal yàlla rek ndam li jik la, amaat yeneen combat. Kon li ma wax rek, yow fierté nga, ndax dañoo bokk lu ñu mën a séddoo, muy góor gi. Moom moo tax ko dama ko waxee rek, góor gi moo tax mu jàpp la, nga nekk koo xam te ni tamit ko li ma waxee rek, ba nga jàppee ba tey bàyyi woo, ñu am ay liens yu secret, nga nekk nit ku baax, nit koo xam te nit ku mën sa nit. En tout cas maa ngi lay jaajëfalaat bu baax.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax a baax, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, di bëggee waala waala yëpp, di bëgg tamit waa Boune, waa Rue 15, waa Teen ba, xam nga, di bëgg tamit waa Guédiawaye 5 4 ASC, di bëgg suma ASC bi Naataange. Waaw, di leen ñaanal ren moom, xam nga seen ren la quoi, ñoo ñëw pour soutenir leen bu baax a baax suñu ASC bi Naataange ah. Waaye di bëggee tamit, xam nga, waa jàmm gën tamit, xam nga, waa Cambérène tamit ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waa Cambérène sonn nañ si bu baax a baax, ñoom Alou, ñoom Zo, ñoom Ndiorane, xam nga, ñoom Baye Mass, gaa yëpp. Di bëggee waala waala yëpp, kenn suñu dëkk ñiij, waa ñiij ñoo leen bëggee bu baax a baax. Di wax tamit, xam nga, président Diomaye mu dimbali ñu si yoonu waalo bi. Ñun Dakar ñoo koy jox ndox, suñu yoon bi dara baaxu si. Waaw, nañu dimbali si yoon bi. Waaw, ñu jàppale ñu si yoon bi, ñu defar ko mu baax quoi. Waaw. Serigne du kaas loolu dugg côté boobu moo tax, mais yoonu Lac de Guiers daal baaxul, nañu si jàppale président bi. Waaw, di wax suñu copain bu dëkk fii nii Golf, Issa doom day Kayre, Issa ñoo koy bëggee bu baax, jàpp na si combat bi. Waaw, di bëggee tamit, xam nga, waalo waalo yëpp, waa Ñiij, waa Kër Momar Sarr, waa Ndimb, waa Golam, waa Feto ah, waa Baraar ñoo ngi leen bëggee bu baax a baax a baax a baax. Waa Feto tamit ñoo ngi leen bëggee bu baax, waa Medina, xam nga, ñoo ngi leen bëggee bu baax a baax a baax, waa Jokkul, waaw, waa Ndimb, waa Golam, waa Caareen, waa Yaman. Waaw, waa Yaman ñoo ngi bëggee baax, waa bëri na, waa Yaman, xam nga, waa Pineen, waaw, waa Joxoor, xam nga, waa Njëmal, waa Njaayaan, ñëpp ñooy bëggee ñëpp daal. Bëggee waa Njaayaan bu baax a baax a baax, di bëggee waa Ndeer tamit. Waa Ndeer ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax, di bëggee waa Richard-Toll, waa Ross Sénégal, Ross Béthio, Càggat, Njateen, xam nga, Ronko, ñëpp ñooy bëggee ñëpp. Waaw, di ziar ñëpp daal, di la bëggee tamit Fatma, xam nga, di kontaan si yow bu baax a baax a baax a baax. Merci.
Mbokki amateur yi, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DER/FJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la. Journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Saku Simon war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Xorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.